Ndeysaan, dafa bëgg a wane lépp. Ndeysaan, oh ah, da ngeen def naka suba si? Mbaa jàmm ngeen fanaane? Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel te di leen ñaanal bis bu neex. Tey ji nag tombé na ak vendredi 5 septembre 2014, 7h19. Ba ñu yeewoo ba tey ñu ngi leen di gunge. 6h45 déjà, rédaction bi jox na leen journal bu njëkk bi, bulletin boobu la nga xamee ni wax na leen un tout petit peu li am ci dëkk bi ak li wër àddina. Teg ci itam ba 7h jotee ñu door yeewu leen, jox leen itam ay woy yoo xamee ni bégal na leen. Ba 7h jotee ba tegal ay simili, ñu doorati jëm 10h ci Télévision Futurs Médias. Tey nag mooy yeewu leen bi mujj ci semaine bi. Enfin, ñu fas yéene leen ci bégal bu baax. Li ci neex nag mooy mën ngeen ci bokk ci numéro téléphone yi nga xam ne ñu ngi affiché wu fii quelques minutes ci suufu écran bi. Ñett la bu ngeen ñu làmb daj ñu, ndax nag teg nañ ci enveloppe yoo xam ne ni war ngeen mën a kontaan, war ngeen mën a bégee week-end bi yëpp. 50 000 la ñu koy commencé jëm 10 heures. Séddale taamu nañ ci nag kudd yu njëkk yi. Yéen ñi bëgg a njëkk a séddu bu yaboo dès à présent ngeen jël seen ay téléphone, commencé composé 88 628 65 65 wala 88 628 04 05 wala 88 628 22 22. Teg ci itam dañ ciy teg album Alioune Mbaye Nder, mooy li ñu leen di neexalee tey, bu ko defee week-end bi mën a neex. Alors tout de suite ñu jàll ci li leen di xaar tey ci Yeewu Leen bu vendredi bile, vendredi 5 septembre 2014. Ñu ngi ak al oustaz Pape Hann, comme ajuma bu jot. Xam nga daf ci baax itam ku mel ni moom, borom xam-xam, di ñu gunge ñun fii ci réew mi. Nanu ko waxee woon rek, kenn du mës a doyal ci ay waxtaanam, kenn du doyal it itam ci jàkkaarloo bi muy jàkkaarloo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax te di la ndokkeel tey ci ajuma bi.
Ñu ngi lay nuyu, Papa Alxaaji Papa Cheikh, yow itam ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel bu baax a baax, di nuyu sox Seyda Hadja Mado, di nuyu mboolem ko xam ne yaa ngi jàkkaarloo Télévision Futurs Médias, di leen nuyu, di leen ziar, Diallo.
Ñu ngi lay fay. Xam naa ni bu ca kanamee daañu àndandoo ak koo xamee ni defe naa dafa day tagg, dafay sikkar, ndax nag ajumay say waxtaan loolu mooy tax ñu gën di kontaan, oustaz.
Incha Allahu taala, léegi rek Alxaaji Mandak Gàkku di njabootu Cheikhul Khadim, comme ni Alxaaji Samboub ñëwee jóge Tiwaawoon di njabootu Seydi Alxaaji Malick, tey njabootu Cheikhul Khadim moo war a ñëw wax ñu lu Sëriñ Bamba wax Seydina Mohamed, ñu firi ko.
Incha Allah. Kon oustaz Pape Hann dina jàkkaarloo ak ki nga xam ne ni moo di Mandak Gàkku. Bu ko defee Mandak Gàkku bu sikaree jox ko oustaz Pape Hann, waxtaan delloo ko, ñu mën ci jëlee ay ngëneel. Soxna Mado, ah Mado, ajuma bu jot am na yu baax yoo xam ne da nga ñu koy jagleel. Tey jii nag defe naa li nga ñu indil, suñu mbokk yi bu ñu ko dégloo rek mu jëriñ leen bu baax a baax sax.
Exactement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi, di nuyu oustaz Pape Hann ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci plateau bi. Donc Pape Cheikh, tey nag li ma leen indil moo di mbiru parfum. Ku nekk nag xam ne parfum am na njëriñ bu baax ci doomu aadama, te nit ñi nga xamante ne dañu bëgg lu baax dañ koy safoo, di ko utiliser bu baax. Mais jamono ji ñu nekk nag, parfum, jamonoy tàngaay nag, dafa laaj bu baax nag naka nañu war a mën a choisir li nga xamante ni moo di parfum, ba pare nan nañ ko war a jëfandikoo, Pape
Ce sera pour tout à l'heure ak Mado ci seen séquence bien-être. On parlera de neex-neex quoi, parfum ak yu baax yooyu nga xam ni naka la ñu ko war a jëfandikoo, surtout ci tàngaay bi. Cuisine bi, Alfie nous propose ce matin ce qu'on appelle pain perdu, ñu gën ko xam ci turu mburu faas. Alfie, da nga def?
Ça va, Pape Cheikh.
Sa tagal baax na, da nga koo wengal ah.
Waaw, gisoo de.
Ci kanamu oustaz ah.
Waaw.
Ajuma itam defar bu baax daf ciy baax, waaw.
Bonjour, bonjour Pape Bonjour ñi ñuy seetaan.
Bonjour Alfie.
Comme ni nga ko waxee, ci kanam ñu réaliser sunu ay pain perdu. Pain perdu bi nag bu assez spécial, bu ci kanamee ñu wan leen nan la ak naka lañ koy defaree.
Pain perdu bu bokk ak yeneen pain perdu.
Waaw, bokkul ak mburu faas yi ñu doon lekk.
Fu mu réer pain perdu bi?
Est-ce que newul TFM?
Ah, mu ngi TFM.
Waaw, mi ngi TFM.
Kon fii lañ koy foree ah. D'accord. Pain perdu bu spécial, maanaam mburu faas, dina ci ñëw bu ca kanamee moom Alfie. Et puis dinañu recevoir waa Inonde Action ak suñu sang boobu la nga xam ne ni moom moo ko indi fii ci réew mi. Inonde Action nag, ñoom ñu ngi toll ci seen cinquième édition depuis 2009. Ñu waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Maguette Diop.
Moo nar a nekk suñu invité, Mamadou Mouhamed Ndiaye pour la revue de presse, Léa Soukayna Ndiaye pour le journal en français. Ñu ànd ji ak yéen ki nga xamee ni moo di Soxna Fatima Ba, bu 8 waxtu jotee moom la ñuy àndal ci xibaaru suba gi. Comme ni ñu koy defee itam àjjuma bu jot, xam ak xamle, daañu tànn yenn ci ay kàllaama yoo xamante ni ay kàllaama wolof la, ñu jokkoo ci ak ki nga xamee ni ba di professeur Massamba Gueye. Ñu jàll léegi nag ci li ñu fas yéene yaatal bu 8 waxtu jotee ci xibaaru suba gi ak Fatima Ba. Fatima, ñu ngi lay nuyu.
Pape Cheikh, maa ngi lay fay.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Ça va, alhamdulilah.
Alors, lan nga fas yéene développé bu 8 heures jotee?
Di nuyu d'abord téléspectateur Télé Futurs Médias ak ñi nekk ci plateau bi. Bokk na ci li gën a fës ci ni leen nar a faram-fàccee bu 8 waxtu ci suba jotee, néewu Charles Alphonse Ndour mi yegg si ci Ndakaaru, doomi Sénégal boobee ñu faatoon ca Maroc nag mor depuis jamono yi néewam mu nga ca l'hôpital principal bu Ndakaaru. Ñu ngi fay amal suba levée du corps bi ngir mën koo jébbal boromam ca Joal Fadiouth fi mu cosaanoo. Seetlu gi moo di ne fan yi li ñuy faat ci ay nit bëri na lool. Sociologue bi di Jibi Jaxate jàpp ne loolee crise la boo xamante ne jamono yi mu ngi fépp ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Mu ne nag jot na ñu soppi doxalin yi. Jawliñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram di Awa Marie Coll Seck, tey jii ñu ngi koy xaar ca pencum ndaw réew ma ci Assemblée nationale, mu war a dajeek commission bi yor wàllu wérgu yaram, ñuy waxtaanee virus bi di Ebola, naka la ñuy def ba xeex ko mu mën a jógee fii ci Sénégal. Éliminatoire CAN 2015, Sénégal dina daje tey ak Égypte ca stade Léopold Sédar Senghor lay doon bu 8 waxtu bu ci ngoon jotee. Pape Cheikh, lii mooy ponk yi fi gën a fës.
Ñoom ñëpp ñu tax.
Fatima Ba, kon 8 heures ñu ànd ak yow bu soobee Yàlla ci xibaaru suba gi lay doon. En attendant, ñu ngi leen di ñaanal encore bis bu neex, di leen souhaiter un très bon week-end. Exactement 7 heures 25 minutes. Ñu fàttali leen itam carnet de voyage, daañu ci àndandoo ak Bessel bu ca kanamee. Alors tout de suite, tey journaux yi itam ñëwaat nañu ci yi nga xamee ni ñoo gën a fees. Xam nga, l'actualité reste marquée fii au Sénégal par le procès Karim Wade, feebar boobu di Ebola ak yeneen mbir yoo xamante ni bis bu jot ngeen lire ko. Ñun nag, quotidien bi ñu tànn di L'Observateur, direction rédaction centrale bu L'Observateur pour parler du menu de L'Observateur de ce 5 septembre 2014. Alors tey, L'Observateur qui est revenu sur le meurtre de l'étudiant à l'université Cheikh Anta Diop, comment Macky gère l'affaire Bassirou Faye, les renseignements généraux mis à contribution, la police qui dit, je le cite, « On attend comme tout le monde, la famille préfère garder le silence, les étudiants réclament la justice. » Et puis Cour suprême dafa tere liberté à Karim, la chambre criminelle pour un pourvoi contre les décisions de la CREI. Alors regardez menu bi ca rédaction centrale bu L'Observateur.
Bonjour à Pape Cheikh Diallo ainsi qu'à toute l'équipe de Yeewu Leen. Ravi de vous retrouver pour vous présenter la une de l'Obs de ce vendredi 5 septembre 2014. À la une principale, le meurtre de l'étudiant à l'université Cheikh Anta Diop. Comment Macky Sall gère l'affaire Bassirou Faye. Le chef de l'État est déterminé à faire toute la lumière sur l'affaire Bassirou Faye, mais l'on constate que l'affaire traîne encore, même si l'on apprend que le chef de l'État pilote lui-même l'affaire dans la plus grande discrétion. Les renseignements généraux sont mis en selle. La police attend toujours que le procureur son communiqué. À lire les détails dans l'Obs du jour. Retour également sur le meurtre du Sénégalais à Tanger au Maroc. Aïcha Gueye, une ressortissante sénégalaise témoin des événements de Tanger qui a coûté la mort à Charles Ndour, revient sur l'affaire. Elle nous témoigne ici que Charles Ndour a été tué à l'arme blanche dans le noir avec la lumière d'une lampe torche sur les yeux.
La une de ce vendredi fait également la part belle au match Sénégal-Égypte de ce soir, comptant pour les éliminatoires de la CAN 2015. Jour de rachat, titre l'Observateur, et il y a deux choses à régler ce soir. Soit la montagne égyptienne est trop haute pour les Lions, ou il faudra se surpasser pour vaincre la peur de la hauteur des pyramides et par ricochet vaincre le signe égyptien. Apparemment, chez eux, au stade Léopold Sédar Senghor, les Lions du Sénégal n'ont pas le choix pour bien démarrer les éliminatoires de la CAN 2015 qui aura lieu au Maroc. C'est tout pour la une de l'Obs depuis la rédaction centrale qui vous souhaite bon réveil et bonne lecture du journal L'Observateur.
Merci Idrissa Sané qui nous a fait donc cette présentation du menu du L'Observateur de ce vendredi 5 septembre 2014. Bonne journée encore. Ñëw leen ñu àndandoo créer suñu week-end ci Télévision Futurs Médias, 7h29. Di leen fàttali ba léegi rek yéen a ngi yeewu àndandoo ak ñun, ñu ngi leen di xaar nag. Bu ko defee ku dugg ñu mën a bégal ba nga kontaan, waaye teg ci itam jox la ci yu baax yi nga xamante ni dañu koy séddale. Oustaz Pape Hann ñaare ajjuma yi daf ñuy wax na ngeen yokk seen loxo ndax bis la bu am solo. Dañu bëgg nag li ngeen di séddale ngeen def koy addiya, te ko am ay addiya la ñu ko def tey. Defe naa teraanga moom suñu borom a ko ñu ko bëgg.
Waaw, yàlla Waaw, mi ngi noonu, rawatina ñi nga xam ne dañuy safoo Télévision Futurs Médias.
dañ koy teral.
Comme suukaru koor yi ñu doon joxe ci koor gi. Dama Télévision Futurs Médias, groupe Futurs Médias bëgg nañ kër gu ne ñu dugg fa joxe fa suukaru koor. Waaye ñiy safoo ñun nag ku dugg rek ñu jox la suukaru Waaye nag fii nag ku dugg rek ñu jox la hëddiya Seydina Muhammad.
koor. Jeex na kon, addiya yaa ngoog, yéen la ñu ko jagleel. Na ngeen woote nag nu mu gënee gaaw, ndax xam nga heure bi dafa gaaw. Ñaare bu ñu jeexalee yeewu leen 10 heures, ku ci nekk da ngay mer pourquoi mu jeex heure bi. Donc dañuy bëgg ngeen ci profité bu baax. Particularité vendredi, je dis souvent que vendredi dafa mel ni Ndakaaru day am défilé de mode. Ah, da ngay gis ñëpp génne seen ay yére olof sol, xale yu jigéen yi sol seen ay taille basse, ñoom Mao Cissé génne seen ay sabadoor yu saf ndox. Boo xoolee petit tubaarkàlla sabadooram mokk na. Boo xoolee yére bi rek xam ni saf na saabu. Yenn saa yi nga taxaw gis ñoo xam ni bu ñu defee seen yu baax da ngay xam ni ñii kat ah ay yére yu ñu doon la ñu sol. Xam nga ni Yacine boo ko xoolee marinière am bi ca maamam la woon ba tey, waaye ajjuma oustaz moo am valeur ba nga xam ni boo ci solul lu yiw sax doo nekk à l'aise.
Doo nekk à l'aise ndax mooy sangu bés yi. Sayyidul ayyaam boo ko déggee mooy aljuma. Bés yëpp bi kii seen sang mooy bisu aljuma. Ndax Sayyidina Muhammad bi mu àggee Médine bisu altine, aljuma mooy première juma ji mu njëkk bi mu première aljuma ji mu def Médinatul Munawwara, mooy juma ji nga xam ni waa banlieue bi ñëpp fekk sëriñ Seydina Muhammad, ñëpp sol lu rafet, rasul jiiti leen, mooy aljuma jooju.
Mais est-ce que dagan na ñi sol ay sabadoor yu saf ndox yi, sabadoor yi saf saabu, ñi seen sabadoor saf na bulo, ñi seen sabadoor passé bi mokkal na ko, ñi sabadoor yi boo ko rombee sax mu xotteeku ah?
Xam nga laaj Pape Cheikh, l'islam dafa bëgg lu baax, l'islam dafa bëgg ku civilisé, l'islam dafa bëgg lu yiw.
Parce que am na ci sabadoor bi laa ko xàmmee avant taawam di judd.
lu yiw boo ko solee
Moom benn sabadooram bi rek la yor.
Comme miin na Ndakaaru sabadoor
Waaw, sabadoor.
Waaw, miin na ko lool.
Da ngay yëkkati ñaar nag jox ko.
Waaw, quand même.
Toxo.
Xurfaat rek ndeysaan.
Coono la, coono.
Waaye yàlla baax na mu ngoog. Jërëjëf al oustaz. Ah, sañse leen daal ndax yonent bi dàq defar ba mu baax, loolu la oustaz wax ajuma bii ñu génn. Donc defar ba mu baax defe naa sax ci jaamu suñu borom la bokk, ndax nag as góor day teral boppam, teral sa bopp nag weesuwul xeeñ neex, sol lu rafet, foo génn ñu naw la. Ab jullit sax dañu koy naw ndax na mu mel. 7h31 ñu jàll ci waxtu julli yi, ngeen mën ci bàyyi xel itam balaa ngeen di génn ci kër yi. Bu dee maa aussi c'est mën nañ cee jàll léegi. Fajar gis ngeen ko noonu, amagul ay changement yuñ ci mën a noté ndax mu ngi toll ba léegi ci semaine bi ci 5h47. Tisbaar mu ngi toll ci 13h09, takkusaan mu ngi toll ci 16h25, timis mu ngi toll ci 19h24, gée mu ngi toll ci 20h27. Donc fajar gi mu ngi toll ci 5h47, tisbaar 1h09, takkusaan 16h25, timis 19h maanaam 7h24, gée mu ngi toll ci 8h27. Suñu xaritu chrétien yi itam fàttewuñ leen, bu fekkee seen waxtu messe yi, cathédrale semaine bi am na messe 7h, vendredi am na messe 7h ak 18h30, dimanche 7h30 ak 10h30. Bu dee jàngu bu Martyr de l'Ouganda, en semaine am na messe 6h30 ak 18h30, dimanche ak jour férié am na messe 19h, 7h15, 9h30, 11h15 ak 18h30.
Bu dee église bu Saint-Joseph, temps ordinaire am na messe 6h30 ak 18h30. Dimanche ak jour férié am na messe 7h, 9h30, 11h ak 10h30. Ba léegi rek ñu leen di ñaanal bis bu neex ci Télévision Futurs Médias. Yeewu leen ba léegi rek jëm 10 heures, ñu leen di xaar ci téléphone bi bu weesoo waxtu julli ak heure de messe yi. On propose tout de suite l'horoscope de ce vendredi 5 septembre 2014. Juste après, ki ñuy njëkk a waxal dinañ ko jox addiya bu toll ci 10 000. Ci kan la nar a tombeel parmi yéen ñi seetaan, xamaguñu. Composé leen, bu ko defee bu horoscope bi jàllee rek ñu jël leen ci téléphone bi. Njëkkante leen ko bu leen neexee. Tout de suite, voici l'horoscope présenté par la grande et belle Anna Rocha.